Wala nga xam ko de près ou de loin, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale aussi soxnaam ak waa këram yi nekk foofu noonu ca bërëb bu sell ba di Touba. Moom Papito Kara nag mu nekkoon ab animateur, waaye tamit nekkoon koo xam ab activiste aussi, di doxal wala tamit di waxal lépp loo xam ne rek ay mola yu gangréné la société sénégalaise. Moom daf di daan àddu bu baax a baax a baax. Ku ne xam ne aussi daal dinañ ko doon arrêté woon nañ ko, maanaam amoon arrêté woon nañ ko ba daal di koy emprisonné pendant plusieurs mois. Moom Papito Kara moom mi la ko waral nag du leen lu dul ab revue de presse bu nga xam daf ko daal di def en ligne ci ab maanaam ab page boo xam ne dafa daal di tijji bu bees. Moom Papito Kara def ci li nga xam ne moom mooy ab revue de presse. Ci loolu la nag la ñu daal di autosaisir, daal di koy teg loxo. Moom Papito Kara moom mi la nag, avant loolu li ci télé la doon nekk di liggéey, rawatina chaîne boobu noonu, rawatina télé boobu noonu di Leral TV. Ñu bëri rek fa lañ ko daal di ràññewee bu baax a baax, waaye tamit à travers revue de presse yi nga xam ne mi ngi ko doon def en ligne. Ku dugg ci page am rek da nga ko fa daan gis. Mu nekkoon nag nit ko jàmbaare lool, waaye tamit nit ku war nangu liggéey lool lool lool, waaye tamit nit ku bëgg nit, nit ku am yitte lool, waaye tamit nit ku bëgg Sénégal aussi, parce que lépp lu muy def rek pour Sénégal moomaat boppam, pour Sénégal jàkk moo ko daal di moo tax ci loolu rek la doon nekk, moom Papito Kara moom mi leen. Ni ki tey nag la ñu daal di xamal que ne ndax di ki dem ci guddi doon nañu dégg ay rumeur que ne moom dafa daal des ci ndox bi, mais nekk na mbir moo xam ne kenn confirmé ko woon, parce que amuñ ci woon li nga xam ne moom mooy les leer. Waaye nag ndiki tey suba la ñu daal di am li nga xam ne moom mooy ab confirmation que ne kat moom Papito Kara mi des na ci ndox bi ginnaaw voyage bi nga xam bëggoon na ko def foofu noonu ca Espagne, daal di jaar ci gaal gi comme ni ko bon nombre de Sénégalais daal di defee. Ñu ci bëri daal di ci ñàkk li nga xam ne moom mooy seen bakkan. Moom nag mu jël li nga xam ne ndax ku ne xam ne loolu ab risque la, mu jël risque boobu li daal di dugg ci ndox bi ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ci gaal gi. Waaye nag bañ demee, malheureusement nag ñu daal di des ci ndox bi. Ñu koy jaalewaat képp koo xam ne rek soppee nga, xarit nga, wala tamit maanaam àndandoo nga, loo munti doon ci moom rek, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax. Mu nekk nag ab mauvaise nouvelle, waaye tamit ab triste nouvelle boo xam ne daal dinay s'abattre ci ñun, waaye tamit daal dinay s'abattre ci képp koo xam ne rek ci presse nga daal di nekk. Di ko jaalewaat bu baax a baax moom Papito Kara. Ba tax na Mimi Touré daal dinay àddu jëm ci loolu lépp, parce que mi ngi xamle que ne j'ai appris avec désolation la mort sur les chemins de l'immigration clandestine de l'activiste Papito Kara, emprisonné pendant plusieurs mois pour une revue de presse en ligne. Il est le symbole de la tragédie sans fin et qui se déroule avec l'indifférence totale de ceux qui nous gouvernent. Pas de conseil présidentiel, encore moins interministériel, pour essayer d'endiguer ce découragement massif de la jeunesse. À nos jeunes, nous disons de tenir bon afin de nous battre ensemble ici au Sénégal pour un changement véritable qui ouvrira les perspectives de dignité pour tous les Sénégalais. Loolu nag la Mimi Touré daal di xamle, maanaam na nga xam ne la déggee génn àddina ki nga xam mooy Papito Kara, daf ko daal di metti lool lool lool, rawatina ñu ne da doon immigré ci, maanaam rawatina ci immigration clandestine bi nga xam ne nekk na fléau bi nga xam ne buñ ko teeluta arrêté, buñ ko teeluta stoppé, mën naa ne dina yóbbu suñu ay ndaw yu bëri. Ba tax na moom Mimi Touré mi nga xam ne que ni ab métit la daal di am ginnaaw ba mu yëgee boobile décès Papito Kara mi nga xam dañ ko daal di tëj pendant plusieurs mois. Ndax lan? Ndax ab revue de presse boo xam ne daf ko daal di def en ligne. Waaye tamit mu nekk ab symbole de la tragédie sans fin. Ku ne xam ne immigration clandestine depuis ba mu commencé ba léegi, ñi nga xam ñoo ci war a wax ñi ciy wax. Waaye nag ñu gis ne suñu ay gouvernants ñi nga xam ñoo leen dénk dëkk bi, noppi ñi nga xam ne noppi nañ ci, tekk tekkaara gi nga xam ne am nañ ko ci mbir mi la, alors que loolu noonu waru leen, ndax sénégalais yi suñu leen fi tegee, c'est parce que dañ leen fi teg ngir ñu daal di jubbanti sénégalais, waaye itam ngir ñu daal di mën a joyanti ba ndaw ñi développement bi nga soxla, bi nga xam ne soxla nañ ko seen réew rek, ñu mën ko daal di am. Waaye Mimi Touré mi nga xam ne que ni amul conseil présidentiel boo xam ne def nañ ko, amul conseil interministériel boo xam ne def nañ ko ngir essayer waxtaan ak ndaw ñi nga xam ne dañoo daal di découragé wu ci seen réew, doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy doxee. Amul conseil présidentiel, Amul interministériel, amul dara loo xam ne rek mën na tax ñoom ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ndaw ñi, à ce que rek ñu mën a toog ci réew mi, mën fee àndandoo, waaye tamit ngir mën a développer li nga xam ne moom mooy réew mu Sénégal. Ba tax na moom Mimi Touré ma ngay sensibiliser ndaw ñi, di leen wax ne leen nañ toog ci biir réew mi pour que ñu mën a changer li nga xam ne mooy doxalinu Sénégal jamono ji ni mu demee. Waaye nag dignité avec dignité aussi, loolu tamit la daal di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi, à ce que rek ñu toog ci réewum Sénégal, bañ a jël li nga xam ne mooy gaal gi pour dem fan, pour dem ca bitim réew ngir wuti ji un lendemain meilleur. Moo waral moom muy toog, waaye nag ma ngay wax que ne avec désolation la yëgee li nga xam ni moom mooy génn àddina ki nga xam ne moom mooy Papito Kara. Loolu nag Mimi Touré moo ko daal di xamle. Kon nag ñuy daal di jaalewaat bu baax a baax a baax rek, ndax duñu tàyyi te di ko ñaanal suñu borom daal di ko yërëm te xaare ko aljana firdawsi, ndax ndaw la woon, waaye tamit ndaw lu bëgg réewam, ndaw loo xam ne bëgg tamit li nga xam ne moom mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon mu nekk ay seede yoo xam mën nañ ko de ci Papito Kara mi ngi parce que fréquenté nañ ko, xam nañ bu baax a baax moom mooy kan, xam nañ aussi fi ko Sénégal toll. Loolu moo waral lépp loo xam ne da koy def rek da ciy daal di sóor Sénégal, ndax lépp lu muy def rek day bëgg Sénégal daal di ñoŋ. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo fiy ñëw mu daal di mel nen ni, parce que dañ doon gis sax Papito Kara avant ñu koy emprisonné, féetuwaayam ci wàllum politique, loolu yombutu woon xam. Doo xam ba xam président Macky Sall la àndal, doo xam ba xam Ousmane Sonko la àndal, doo xam kenn, parce que fësalu ko woon ba ñëpp mën koo xam, ba ñëpp mën koo ràññee, parce que lu ko wax, li ko may wala li ko waral mooy que liggéey bi nga xam ne mi ngi ko doon liggéey. Mais dañoo seetlu ne ginnaaw bañ ko emprisonné, bu mu génnee nag dafa gën a fës ci la nga xam ne Ousmane Sonko moom la doon woote, ci projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la daal di teg. Li ko waral nag emprisonnement boobile bokk na ci parce que jàpp ne dañ ko daal di jàpp arbitrairement. Tey nag moo daal di ñàkk bakkanam ca gaal yi. Mu nekk nag mbir moo xam ne mu nekk fléau boo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee bu baax a baax pour que ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay gouvernants, comme ni ko Mimi Touré waxee, ñu mën ci mën a àddu, mën a wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais, rawatina jeunes yi, parce que jamono ji jeunes yi gisuñu lenn lu dul génn li nga xam ne mooy réew. Imagine toi réew moo xam ne dañ ne maanaam phosphate mi ngi fi, or mi ngi fi, pétrole mi ngi fi, gaz mi ngi fi, lépp loo xam ne ci wàllu ressource naturelle la mi ngi fi, géej gaa ngi fi, lépp a ngi fi, te teewul ne ndaw ñi boobu lañ gën a mën a génn réew mi. Loolu nag war nañoo chercher, war nañoo xam exactement lan mooy problème bi, lan la, lan moo tax ndaw ñi di dem, lan moo tax suñu ay dirigeants ñoom mënuñoo jël seen ay responsabilité, mën a xool nan la ñuy def ba ndaw ñi téye leen ci dëkk bi. Mais téye leen ci dëkk bi dafay am loo xam ne dafay ànd ak moom, parce que lekketu kese naxul bëy, mënoo ne ko toogal ci dëkk bi te joxoo ko dara, mënul nekk. Kon nag nañu gën a waxtaan ak ndaw ñi, parce que ndaw, comme on dit chaque jour rek, la jeunesse c'est le socle du développement. Ab ndaw moo mën a développer ab réew. Lan moo waral tubaab bi am nañ lépp, mais main d'œuvre lañ amul. Ay ndaw yoo xam ne mën nañ leen a mën a yëkkatil seen ay koom-koom, moom lañ amul. Moo tax bu gisee ay sénégalais wala africain du jógee seen ay réew di dem foofu, loolu arrangement la ci ñoom d'une part. Léegi nag ñun ñi nga xam ne suñu ndaw ñu ngi dem, loolu noonu du suñu arrangement, parce que ñun ay ndaw la ñu am. Yàlla suñu borom ay ndaw la ñu séddale, boo xoolee 75% yëpp ay ndaw lañ. Kon du coup li nga xam ne am nañ ko muy ay main d'œuvre, dañ ko war a jël exploiter ko, def ko de telle sorte que ne tubaab bi sax ñoom ñooy ñee, mais pas ñun ñu leen di ñee. Jamono ji ko wax li mu lay wax, damaa bëgg a génn réewu Sénégal, mais lu tax ak li nga xam ne am nañ ko? Kon cela montre que suñu ay dirigeants ñoom ñoo def li nga xam ne moom mooy li war. Kon ngal la waaye nañu jàppale li nga xam mooy jeunesse su sénégalaise bi. Bëgg nañ liggéey, waaye tamit gëm nañ seen réew, bëgg nañ seen réew, parce que bëgg seen réew a tax ñu toog fii di def, di fay, di def lu nekk. Waaye nag suñu gisee benn yoon boo xam ne jàpp nañu kat yoon bu facile la, buñ ci dugg ak li nga xam ne lu ñuy dund fii, dañuy jàpp ne sax loolu noonu ab saxit la, wala maanaam kenn du xam daal. Wax dëgg fa ne Yàlla, nañu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ñoom ñooy ndaw Sénégal, parce que bëgg nañ seen liggéey, waaye tamit bëgg nañ liggéey, bëgg nañ aussi tamit seen réew. Amaana ñu leen jàppale, ñu leen pousser as tuut rek mu daal di baax. Kon nañ ciy jàppale bu baax a baax ndaw ñi, ndax tamit di leen fàttali ne leen mën ngeen toog ci réewum Sénégal, parce que bien vrai que ne am nañ lépp, mais nag ñu ci jàppale ay dirigeants la ñu amul, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jàppale taxaw ci dëgg, malheureusement ñoom la ñu amagul. Ngalawaay loolu xam nañ ko, mais nag nañ toog defar li nga xam ne mooy réewum Sénégal te xaar, te xam ne lu metti yàggul, waaye tamit lu metti tey suba tamit dina mujjee neex.
Comme li ñuy wax rek, ku muñ di nga muñ. Amaana buñ toogee di muñ li nga xam ne suñu borom moom la ñu teg, boo liggéey tamit dinañ muñ. Bien vrai que li ñu teg, li ñu dund nii nii nii, ku ko wax ku ko wax, lépp metti na. Sénégalais li muy dund Sénégal jamono ji nii, kenn xàmmeetul kenn. Li ñuy dund metti na lool lool lool. Nga wax ko, nga ñàkk ko wax, dund gi cher na, lépp lépp cher na. Courant barki de moo njaay moom la ñu doon jooy ci wàllu cheraay. Avant loolu la ñu ngi doon jooy li nga xam ne moom mooy wàllu woyofal bi. Tey nag bu ñuy dund, bu ñuy maanaam bu ñuy jooy ci wàllu cherté de la vie, ñu ñëwaat ci beneen côté aussi du jooyaat li nga xam ne moom mooy immigration clandestine bi. Ku ne xam ne Sénégalais yi ñu dund métti na, waaye nag Yàlla baax na. Tamit di jaale waat Papito Kara bu baax a baax, di ko jaale aussi képp koo xam ne rek mbokkam nga ak soxnaam si nga xam ne moom la daal di bàyyi ginnaaw. Ba tax nag suñ mbokk internet yi aussi mën ngeen a dugg daal di wax li nga xam ne moom mooy seen xalaat ci ponk yi nga xam ne moom la ñuy daal di waxtaanee. Waaye tamit ngeen continuer dem ci li nga xam ne moom mooy commentaire yi, daal di fi joxe li nga xam ne moom mooy seen xalaat. Di leen jaajëfal ba tax na ñu continuer li nga xam ne mooy waxtaan bi. Continuer leen aussi di liker live bu baax a baax ak di ko partager, ndax dafay nekk mbir moo am solo ñu daal di.